Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum, di leen nuyu, di leen siyaare, di fas yéene waxtaan ak yéen waxtaan bu gàtt woo xam ne dañ koy sof li Oustaz Gallo waxtaanee sànq ci ubbi bi mu ubbi jëm ci Alxuraanul Karim, jëm ci xam-xam, jëm itam ci teggin yi nga xam ne dafa war ndongo daara. Te Oustaz Bari moo ko tàmbali woon àjjuma bee weesu, niñ ko baaxoo defee rek ci àjjuma yi benn ngeen ñëw fi jàng alxuraan, tajwid, Oustaz beqi leen xool mokkal gi ndax wér na wala wérul, muy jataay yu am solo. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee teggin ci ndongo daara. Di ñaan ngeen teewlu bu baax a baax a baax te bàyyi ko xel, ndax déglu rek doyul. Gannaaw boo déglu, da ngay fexe ba li nga dégg ci waxtaan bi, bu ëllëgee nga jëfe ko. Bu fekkee daa nga ko jëfe, bu fekkee daa nga ko jëfee, dégg ko ci waxtaan wi, da nga koy gën a feddalee jëfee, ndax liñ leen di wax ci biir waxtaan bi yëpp, lu suñ Borom wax ci Alxuraan lay doon wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne du wuuteeg suñ Borom ci dara, ay waxam lay doon, wala ñi nga xam ne duñ wuuteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen jàngale. Te loolu buñ ko waxee, dinañ leen indi bayit yoo xam ne Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko bind. Xam-xam li muy am solo lépp lépp, su fekkee xam-xam àndul ak ay teggin, xam-xam boobu leen du jëriñ borom. Loo bari bari xam-xam, wattul alxuraan, bind ko 10 yoon, 20 yoon, te amoo teggin sa digganteeg sa bopp, amoo teggin sa diggante say mbokki daara, wala sa diggante waa kër, wala say wéjur, yow sa xam-xam lu mu lay jëriñ? Misaal bi ñu ciy joxe ci lu gàtt mooy buñ nee diw mokkal na alxuraan, wala ñu ne diw borom xam-xam la, mu wëlbati ko wax wax ju safaanu, moo xam dafa wax lu dul dëgg, wala mu jëf loo xam ne ku jàng alxuraan da ngay fekk suñu Borom tere ko. Kooku li ngay njëkk a xalaat mooy kii xam-xamam lu mu koy jëriñ am déet. Bu ñëwee diw daa sàcc, te moo ne de jaar na daara, def fa 4 at wala 5 at, mokkal alxuraan, jàng ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari, jàng téere yi mag ñu baax ñi, xam ci lu bari, te teewul ma ngay sàcc, ma ngay rambaaj, ma ngay jëw, ma ngay dugg ci lu yoonam nekkul. Lii ku ko yëg, looy njëkk a xalaat? Kii lu ko xam-xamam jël, at yim def ci daara lan la ko jël? Kon na ngeen bàyyi xel loolu. Yéen a ngi jàng alxuraan, te mën naa ne lépp lu ñuy jàng, li ci gën a gànjaru mooy alxuraanul karim. Ndaw ñi bari nañ, waaye am na ndaw ñoo xam ne tawféex bii ngeen am ba seeni waajur xeemem alxuraan, xeemem diine, ba teel leen cee nàmpatal, Yàlla nattoo na leen amuñu loolu. Bëri na ndaw yoo xam ne wax dëgg Yàlla ci mbedd mi nga leen di gis, wala seeni waajur pas-pas bi ñu war a am ci xam-xam, am ko ci diine, Yàlla nattoo na leen amuñu ko. Mën naa ne tubaab bi lañ gën a naw. Seen doom dem jardin d'enfants wala mu dem ci case des tout-petits moo leen gënal fuuf ñu di ko jël di ko yóbbu ci daara, rawatina sax daara internat, ndax moo gën a metti. Daara internat da ngay ñëw di saytu, léeg-léeg nga indaale sax yóbbal bàyyi ko ci kër gi, yéen a koy gis ci kër gi. Waajur bi fi ñëw bàyyi fi lu bare bari loo xam ne ay bonbon, ay tàngal, ay yoo xam ne saa su nekk balaa ngeen di dugg moom ngeen di faral di xéwloo, te seeni waajur ñoo ko fi bàyyi. Loolu li muy tegtale mooy ñu ngi leen di gunge, di leen jéem a jàppandalal nekkin wi, te bu weer dee ñu joxe alal ngir loo xam ne lan lañ bëgg ci yéen mooy diine ñor leen, alquran nekk seeni dënd, ngeen am yar ak i teggin yoo xam ne bés bu ngeen bàyyi ko ci daara ji, bu ngeen delloo seeni kër, ku leen natt ci yar fekk ko fa, ku leen natt ci xam-xam fekk ko fa. Loolu nag su boobaa ñun li ñuy jéem suñ kenn kàttan mooy fexe ba alquran ngeen nekk ci ay jàmbaar.
Wëlbatiku xaddiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen xam ci lu bari, ba bu ngeen delloo seeni kër, bu ëllëgee ngeen war a liggéey, war a liggéeyloo ay nit sax, wala ngeen war a nekk ci mbedd mi di dawal seeni oto, wala di doxantu, wala moo xam da lu ngeen mën di def ci société bi, da ngeen di amal njariñ société bi, waaye nag du ngeen nekk ñoo xam ne dañuy lor waa société bi, mu yàq sa àddina, yàq sa àllaaxira. Waaye diine bu nekkee ci yow nga di ko dund, alxuraan nekk ci yow nga jàng ko, xam ko, wëlbati ko, war koo jëfee, loolu nag dana aajo nga am noo mel. Su ko defee nag, ci daara ji ngeen koy njëkk a jàngee. Daara ji, li tax ñu ne daara, saa bu ko saxel déggee ci lim jëm mooy yar. Waaw, bu ñu nee diw daa dem daara rek, dañ ne dafa war a am yar ba noppi, ndax xam-xam yar a koy gunge mu jur njariñ. Xam-xam bu ko yar gungewul, lor lay jur. Fa kasratul ilmi bi xeyri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi. Sëñ Tuubaa ko wax ci Tazawudu Sixaar, nee na sa xam-xam lu mu bari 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 te àndul ak teggin, daf lay yóbbu ci coono kese ak i lor. Moo tax ñu ne di nga gis nit ñu boole koo xam-xamam toroxal, waaye doo gis mukk nit ñu boole koo yaram ak i tegginam toroxal ko. Kon yéen a ngi jàng naam, ndax programme bi ni mu demee ci daara ji, jàng mënta ñàkk am, waaye nag yar geeg teggin gi itam faaw dañ ko ci njàmbaas. Moo tax oustaz di yar, sëñ Mansour di yar, ñun ñi itam waxtaan wi lépp li ko tax a jóg mooy yar rek. Ku ci def lu deful, ñu teel laa xamal ne lii kat du loo xam ne cëru ndongo daara. Te baaxoo naa leen wax saa su nekk ne leen bàyyi leen xel ne daara ji dafa am diir bu ngeen fiy def. Diir boobu bu weesoo, ku wattu daanaka di nga bégloo daara ji, bégloo say wéjur. Waaye wattu alxuraan dafa am ñu ko suñu borom cërale. Am na ñoo xam ne bu ñu defoon daara 20 at taxul ñu wattu, xëy na ca xel yàlla. Waaye nag ku am pas-pas, am yitte, Yàlla mën na laa dimbali ci diir bu gaaw, mën ngaa wattu alxuraan. Te daara ji ni mu fas yéene doxee mooy loo wattu wattu doo ca yem, waaye xamaale nag li suñu borom wax ci téere bi lan la, lu am solo la. Te wax dëgg Yàlla, borom xam-xam yi nekk ci daara ji, Yàlla jekkuloo na leen alxuraan, ba bu ngeen jekkoo alxuraan ci wattu ko, mën nañ leen a dimbali ci ngeen xam lan la Yàlla wax ci biir. Bëri na koo xam ne mën naa jële alxuraan Baqara ba Naas, waaye boo ko defloo iftaax, moo xam ci mawdu fiq la wala laaj ko ci alxuraan ci aay yi lu ci Yàlla wax, mën na cee bañ a xam dara dara dara. La ko def mooy fi ñu yem ak alxuraan mooy wattu ko rek. Baax na nag, waaye mën naa gën a baax ci boo ko wattoo, wëlbati koo xam lan la ci suñu borom jàngal. Te loolu mën naa nekk ci daara ji. Bu weesoo loolu it, mën ngaa dem ba téere fiq yi, xaddis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa mbiru diine, la ko dalee ci bi ngay gën a jamono ba biñ lay waajal ba denc ci bàmmeel yi, mën nga cee xam lu bare bare bare. Kon na ngeen waajal seen bopp ci xam-xam, na ngeen waajal seen bopp nag rawatina ci li nga xam ne moom laa ne bu gungewul xam-xam, daanaka xam-xam amul njariñ, mooy yar ak i teggin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo jàngee suuratul Qalam, wa innaka la ala xuluqin azim. Xam nga la mooy wa innaka la ala xuluqin azim? Mooy say jikko dañoo màgg. Loolu kan moo ko seedeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Boromam. Yàlla moo ne yonent bi say jikko dañoo màgg. Moo tax tagg gi gën a rëy gu Yàlla suñu borom tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan mooy aaya boobu leen, wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla dafa xam biir, xam biti. Inna Allaha laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaai. Yàlla suñu borom suñu dara ump ko, dafa xam suñu biir, xam suñu biti. Ki xam sa biir, xam sa biti nag, bu nee la say jikko màgg na, ah kon kooku foo ko natt ci mbaax, foo ko natt ci defaru, weesu na ko. Te nag ci lim jóg gi woon ba mel noonu leen ba Yàlla suñu borom seedal ko jikko yu màgg, alxuraan kese la. Suñu yaay Aïcha, biñ koy laaj ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana jikkoo mooy alxuraan kese. Li alxuraan santaane loolu la jëfee, li alxuraan tere loolu la bàyyi. La desaat ci alxuraan mooy ay taarix yuñ lay nettali. Tey bu ñu nee na Firawna fii ak fii la jaar, yonent Yàlla Muusa fii ak fii la jaar, fan lañ mujjee? Firawna moo lab, yonent Yàlla Muusa moo texe. Su boobaa nag boo bëggee lab ni Firawna, da ngay xool fa Firawna jaaroon nga jaar fa rek, fa mu mujjoon ngay mujj. Yonent Yàlla Muusa fa mu jaaroon ba raw texe, boo fa jaaree tey noonu ngay rawee texe.
Noonu ngay jàngee sootu Yuusuf, xool taarixu yonent Yàlla Yuusufa. Su ko defee nga mën cee jàngee itam xam ne kuy tooñ du mucc. Yàgg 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 mujj bu bon lay am. Film yi ñuy seetaan sax, donte tubaab yu di ay yéeféer ñoo ko bind xalaat ko, saa su nekk kiy wëyu yàgg yàgg du am ndam. Kañ ne mooy acteur bi wala ñu naan mooy jeune homme bi, yàgg yàgg mooy daal ak lum tërëf tërëf tërëf, tarxis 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 bañ bëgg koo jekku, danañ ko aar aar ko ba mujj ga mooy am ndam. Loolu nag nuru na xalaatu doomu aadama, waaye suñu borom nii la baaxoo defee. Yonent bi ku jàng taarixam di nga gis xeeti jafe-jafe yu nekk jaar na ci, waaye fañ la mujj am na. La aghlibanna ana wa rusuliya. Jàngeen Yàlla su borom wax ne yàgg-yàgg man maay noot ak sama yonent. Kon nag ku bëgg a am jàmm àdduna ak àllaaxira, da ngay fexe fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëmbatoon dundam, nga gëstu ko. Gannaaw boo ko gëstoo nga teg ci sa tànk, te dara jiituwu ci jàng am xam-xam. Baat bi njëkk a wàcc ci alxuraanu karim ban baat la? Iqra. Iqra mooy lan? Jàngal, xamal, wutal xam-xam. Yonent bi dem na ba ne rabbi zidna ilman. Ak xoolal ni mu baree xam-xam, mu ne Yàlla suñu borom dolli ma xam-xam. Nga xam ne da ngay dem ba jàpp ne bis boo dolleekuwul xam-xam rek, bis boo dolleekuwul dars, bis boo dolleekuwul aaya yoo wattu, su boobaa day mel ni bis boobu moom médd la bu nekkoon ci kaw suuf di dox, ndax yittewoo ko yittewoo xam-xam. Bàyyi leen xel loolu. Su ko defee nag ci teggin yi nga xam ne képp ku nekk ci daara war na ko bàyyi xel, mooy wormaal alxuraanul karim. Téere yi ngeen yor di ci jàng, xam leen ne mooy téere bi gën a tedd ci kaw suuf. Ngeen wormaal téere bi ba nga xam ne ku leen bettoon seet si leen ci daara ji sax dina gis ne yow téere bii nga yor di ko jàngee jox nga ko worma joo xam ne worma ju yéeme yéeme la ci ni nga koy toppatoowee, ni nga koy fonkee, ndax kàddu yi suñu borom lañ ci daje. Tey su ma jëloon kalpe def ci ay 10 000 10 000 yu baree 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 bari jox la ko, kalpe boobu leen di nga ko fonk, di nga ko jox cër, di nga bañ kenn yàq ko wala sàcc, te xaalis kese la, àddunaa ko taxu jóg. Kon nag téere suñu borom bi nga xam ne mooy defar àddina defar àllaaxira, Sëñ Tuubaa da daan toog ci kaw, ci suuf la daan toog, jël téere bu tedd boobu teg ko ci kaw la. Kon téere boobu am na solo, téere boobu mat naa war te loolu dafay firndeel na yow lii ngay jàng ñor na la. Moo tax na ngeen wormaal seeni téere. Waaye téere boo xam ne boo ko yoree ñaari fan ñetti fan ku ñëw fekk mu xotteeku yàqu ba ñu wut kol naan dañuy kole, loolu da nga koy teel a moytu, ndax alxuraan kenn du ko woyofal, mushaf bi kenn du ko woyofal. Yàlla suñu borom bañ ne ba ne laa yamassuhu illa mutahharuuna, deesu ko laal lu dul ne da ngaa jàpp. Waaye nag ñi nga xam ne dañ nekk ci daara di jàng alxuraan, ñooñu woyofal nañ leen ba yow mën ngaa laal téere bi te xëy na sax amoo jàpp, ndax ni nga baaxoo jàng alxuraan miin ko ca lañ la woyofalee loolu. Kon nag buñ la woyofalee da nga xam dañ laa woyofal rek, waaye du tee nag nga wormaal téere bi ba boo mënee jàpp sax soo koy laal nga def ko, boo ko mënul nga téye ko wormaal ko te Yàlla rek tax. Ndax ñu ci bëree bëri ay jus lañuy yor, da nga yor jus am na boo ko jeexalee dem xat sami am, boo noppee yor yaasin, ginnaaw ga nag ci lañ lay soog a jox téere, fekk nag nga nekk commencé wormaal téere bi te Yàlla rek tax. Wormaalaale ki lay jàngal, ndax boo nee fonk nga téere bi, di ko wormaal, di ko jox cër, di ko sàmm bañ koo yàq, su boobaa nag ki nga xam ne moo lay sax ay muy sa ustaas, nooy def ak moom? Dégg nga ni ñu ko waxee ci way bi, fonk ustaasam bañ koo lakka, lu mu wax mu ni waaw ngir xam-xam. Sa ustaas danga koy fonk, sa ustaas danga koy jox cër, te cër wi nga koy jox li ko ci gën a neex mooy am yar teggin sa diggante ak moom. Waaye nag dars yi mu lay jox nga fexe ba di ko wattu, di ko wattu. Ku ne xam ne ne sa dafa metti, sa mooy nga ñëw ma jàngal la ay benn ginnaaw benn, boo jaxasee ma jubbanti la, jaxasee ma jubbanti la, ñu ciy dem di ci dem ba li ma la war a sa ma sa la ko, moo xam juróomi aaya la wala moo xam page la wala genn wàllu page, lu mu ci mën di doon, bu la ko ustaas joxe ba noppi, li nga koy dimbalee ci worma boo ko wormaal mooy nga fexe ba bu la mayee diir bi nga war a toog jàng ko wattu ko, moo xam da nga ko jël ci suba gi war koo tari ci ngoon gi, wala ñiy jël page ak genn wàll ak nga war koo tari ci ëllëg sa, nga fexe ba bu la ko laajaatee Nim la ko joxee woon nga taree ko noonu. Jamono bi ñuy jàng ñun, suñ benn jàngalekat dañ daan wax ne li ma leen wax na ngeen ma ko delloo. Maanaam bu ñu daan examen danaan li ma leen wax delloo leen ma ko ni ma leen ko waxee woon. Doo ci yokk, doo ci wàññi, doo ci yàq dara. Ndax alquran it kenn du ko yàq. Boo ko yàqee rek daanaka dugg ci loo xam ne dafay wàññi sa yoon te mën naa jur sax loo xam ne safaan lay doon ci yow. Yàlla suñu borom kilifa la, kenn du fooy kàddu. Kon warmaalal téere bi, waaye ustaas bi nga xam ne moo lay jàngal di la dimbali ngir nga jekku téere bi wattu ko, fexe ba na ko jox worma. Te worma gi bokk na ci li ko gën a neex mooy li la jàngal na nga fexe ba wattu ko. Lu am solo la, ndax Sëñ Tuubaa wax na ne sax hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàng li nga xam ne mooy ay gàkk-gàkkam mooy fàtte. Fàtte li gën a bon ci njàng mooy fàtte, ndax booy jàng ngir fàtte kon kay jotoon jàng bi que ça. Boo ñëwee jàng juz amma ñu ne moo ko wax nga ne waaw, te fuñ la beq ci aaya yi nga xam ne ci biir juz amma la nekk amul lenn loo ciy dolli. Buñ ne la nangam nga càng, ñu cuqwaat feneen nangam nga càng, kon yow la nga jàngoon moom ngir fàtte jotoon jàng, yaa ñi jàngul yéen. Moo tax wattu gi lu am solo la. Kon dimbali leen ustaas yi ci lan mooy saa buñ leen saayee bàyyi leen ab diir ngeen toog ngir wattu ko, fer ngeen ijji ba seen ijji bënn. Kon buñ leen xasee ba saa war ngeen mën a toog, boo gàggee sax gàgganti sa bopp, ndax boo xoolee téere bi foo gàgg mën ngaa gàgganti sa bopp. Gannaaw boo gàggantee sa bopp nag, la ca war a tege mooy nga wattu ko. Kon teggin yooyu mat naa bàyyi xel sa digganteeg téere bi, wëlbatiku làmboo teggin sa digganteeg ustaas ak teggin seen diggante, dimbalante. Fi mu ne kenn ku nekk da ngaa bàyyi ko sa kër ñëw ngeen daje ci daara ji. Daje bi ngeen daje ci daara ji da leen a war a melal ñoo xam ne dañoo bokk benn ndey, bokk benn baay. Yéen a bokk alxuraan ji ngeen jàng, yéen a bokk benn yonent bi nga xam ne mooy Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci ñun, mu jottali ñu téere bi. Kon loolu moo ñu dajale, te loolu mooy ngën ci ndaje. Ngën ci ndaje mooy ñi nga xam ne dañoo daje ngir Yàlla akub yonentam, te moo ñu dajale ci barab bi. Kon dañoo war a wormaalante, dañoo war a bëggante, dañoo war a dimbalante. Loolu na ngeen ko bàyyi xel. Ku ci yor loo xam ne sa morom soxla na ko, nga bàyyee ko ko te Yàlla rek tax, bañ di xëccoo. Donte place la bu ñuy taxaw sax ngir julli, moom mu ne moo bëgg a jiite, nga bàyyi ko mu jiite. Loolu di nga ko dimbali sax, parce que bu dee ko bëgg a jiital, mu bëgg ñëw ne mooy jiite tey, bàyyi ko mu jiite. Boo ko bàyyee mu jiite, boo liggéey yow dina ne la dama jiite sax. Xëccoo baaxul, nit lu muy xëccoo rek moom ko. Ku la gën a bëgg dara bàyyi ko ko, boo ko bàyyee rek bu yàggee dana xam ne yàq ko dàq fi ak moom sa cër la yow. Loolu lu am solo la. Yéen a bokk ndey, yéen a bokk bàyyi. Moo tax gis ngeen saa bu fi ku bees ñëwee dugg ci daara ji, charte biñ leen njëkk a wax mooy fii amul xeex. Boo gisee lu la naqari, demal wax ko oustaz wala nga wax ko sëñ Mansour. Mansour lim fi nekkee weesuwul di leen xool bu ngeen jàng, ndax daara jamono bi ngeen di jàng benn jafe-jafe mën naa bañ a am, ndax yéen a ngi toog, ku nekk yor darsam, yor téereem di jàng, oustaz toog seen kanam di leen xool. Kon foofu gaañante mën naa bañ a am, xeex mën naa bañ a am, xuloo mën naa bañ a am. Waaye jamono bi ngeen génnee nag, nga xam ne wàcc ngeen, nekk ca néeg ba di seetaan télé wala nekk ca saal ba wala nekk fu mu mën a doon, foofu la jafe-jafe mën a am. Ku ci sa morom def lu la neexul wala mu tooñ la, bul fajal sa bopp. Xale du fajal boppam, xale dafay dem ci mag mu fajal ko, ndax xale mën naa fajal boppam gaañ moromam. Xam ngeen loolu, xale mën na laa wax lu mu la warta wax wala mu def la lu mu la warta def, nga jéem a fajal sa bopp gaañ ko. Boo ko gaañee rek indi ñu jafe-jafe, doo ko faj, amoo loo ko faj te juróo ko. Su boobaa daara ji koy soxla. Te waajur yi bu ñëwee ne gis doomam am gaañu gaañu wala mu am foo xam ne damm na wala nangam, ndax dana ko neex? Ana kan ci yéen moo bëgg nekk ci daara ji fii am ku la dóor ba sa loxo damm wala góom génn wala dara? Ku ko fi bëgg? Kenn bëgg ko. Léegi boo ko tegee kenn nag, waajur bu ñëw fi gis loolu, su boobaa di nga teg sa bopp gàcce, waaye nag di nga teg sa bopp gàcce naam, waaye di nga tegaat waa daara ji yépp gàcce. Waajur yi bëgg nañ ngeen jàng Bëgg nañ ngeen am xam-xam, waaye ku fi sa waajur ñëw day bàyyi xel xool toppatoo bi nan ngeen mel, ba xam ñu leen di toppatoo, ba xam yéen ngi lekk ba suur, yéen a ngi naan ba màndi. Te loolu dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Na ci seen xel dal, bu soobee Yàlla dinañ fexe ba incha Allah di ngeen lekk ba suur, naan ba màndi, tëdd fu nooy. Man damay faral di wax ne daara, ñàkk gis sa ndey, ñàkk gis sa baay doy na sëkk tumuraanke kese ci daara, loolu rek doy na. Waaye nag am na daara yoo xam Yàlla nattoon na leen, xëy na moyens yi dëgg-dëgg amuñu ko, ba xëy na xale ya fa ñuy jàngee mën naa bañ a nooy, fa ñuy tëdd mën naa bañ a nooy. Waaye yooyu yëpp ay coono la yoo xam ne bu ëllëgee xale bi bu dee bu ma koy alxuraan sax, gis nga loolu dootu ci am benn jafe-jafe. Oustaz ak ñi yàgg na leen wax ne ba muy jàngi am na ci ñoo xam ne ñooy saako bi ñuy toog ñoo ko indaale. Saako bi ngay toog booy jàng, ñu la jox dars wala di la jox ay aaya nga di ko mokkal wala saari alxuraan, yow yaay indi saako toog ci. Yéen Yàlla dimbali leen ci loolu. Da ngeen di toog fu nooy, bu ngeen génnee pour seen saala ngi ne leen yor seeni télé di seetaan, macha Allah. Léegi nag effort yooyu yëpp bu ko nit ñiy def, di am ñoo xam ne ñu ngi ci suuf, li leen tax a jóg mooy toggal leen. Saa bu ndékki jotee, xam ngeen fi mburu muy jóge, fi beurre biy jóge, fi chocolat biy jóge, li ngeen di def ci biir thon beeg mayonnaise beeg nangam nangam, xamoo leen ko. Da ngeen di ñëw rek wàcc ñu jox leen. Bu añ jotee xalaatoo leen bañ a añ, añ baa ngi leen di xaar. Bu reer jotee reer baa ngi leen di xaar. Loolu nag gis ngeen loolu yëpp am na seeni kër. Añ am na fa, reer am na fa, ndékki am na fa. Kon bu doon añ ak reer ak ndékki kase, seeni kër ngeen di toog. Daara ji nag li muy jéem mooy añ yeeg reer yeeg ndékki yi ngeen di am fii day tax du ngeen namm seen añ yaag reer yaag ndékki ya ngeen doon am seen kër. Kon na xaw a méngoo. Waaye liñ fi indi dëgg-dëgg mooy fexe am xam-xam, am yar, am teggin, delluwaat seeni kër, seeni waajur sant, ñun waa daara ji ñu sant, ustaas yi sant, ñépp sant. Waaye bu loolee amul, kenn ku nekk da ngay am lu la neexul, rawatina waajur bi nga xam ne yaakaar moo taxoon mu indi leen fi. Bàyyi leen xel loolu, bàyyi leen xel loolu. Li Jibi mu ndaw doon wax naan nañ fexe ba buñ yàq deru daara ji, wax na ko fi ba tey. Nee na yàq deru daara ji mooy ñëw ci daara ji ba dellu seen kër, waajur gisul yar gu dooleeku, gisul teggin gu dooleeku, yóbbaale woo xam-xam, da nga yàq deru daara ji. Lekk nga fi ba suur, naan ba màndi, tëdd fu nooy, ñu bëggoon nga yóbbaale xam-xam, yóbbaale yar ak teggin, yóbbaale woo dara. Kon kay yow ba ñëw ñëw a gën. Bu fekkee daa am koo xam ne ñëwul ci daara ji, mën nga ca kër ga toog di jàng leneen wala di doxee nu ko neex taxawaal, yow nga ñëw ci daara ji ba dellu ca kër ga, kooku yéen a bokk doxin wala mu gën laa yow, yow dimbali nga daara ji. Sax kon kay say waajur bu ñu jógoon bàyyi la ci kër gi rek nga mel ni kooku. Li am solo mooy buñ leen fi indee dafa am luñ bëgg ngeen jëlee ko fi, ñun tam ñun luñ mu am luñ bëgg ngeen jëlee ko fi ba delluwaat seen kër ci jàmm. Bàyyi leen xel loolu. Su ko defee nag balaa ngeen di dellu fii la ñuy tàmbali di leen yar, yar boo xam ne bu ngeen delloo rek day daal di yomb. Kenn ku ci nekk del ranger sa batan, del ranger say yére, say kawas ngay denc. Boo ko summee nga am foo ko denc, soo ko soxlaa fekkaat ko. Boo duggee ci classe bi lamboo yar ak teggin, lijjanti woo lu dul sa téere bi ngay jàng jusu, ku lay wax ko kawas bëgg kafa, yow nga xam ne ko fii du barab bu ñuy kafe ka ree, fii jàng. Su ko defee oustaz lim la jàngal bu la ko laajaatee nga mun nga koo jox. Boo mokkalee sax bu la neexee fen ngeen ijji aaya yi ngeen war a jàngaat ngeen tàmbali koo jàng. Oustaz loolu lay sax. Kon lu tax ngeen mokkal naan da ngay tàmbalee foofu di fo di déranger keneen ki nga xam ne mokkalu ko? Da nga ko war a dimbali, bàyyi ko rek mu mokkal moom ni yow. Yow mokkal nga, leer na leen lii la oustaz di laaj te xam nga ko. Bul foog, bul caaxaan, fii du barabu foog caaxaan. Xoolal aaya yi nga xam ne ñoo topp ci sa darsu bi nga mokkal, nga jéem koo xam tuuti. Su ko defee buñ la ko say boo ñëwee toogaa diir bu gàtt mokkal ko. Ku fer ijji sa njàng daa war a gaaw, waaye waratu lay yéex. Moo tax boo seetloo li ñuy jàngalee ci daara ji, saa su ne oustaz boo ñëwee bees du gaaw a dem ak yow ci alquran, dafay fexe sa fer ijji gën a mokk, gën a bënn, ba ku la sawul sax yow mën ngaa sax sa bopp te dootul ñëw. Jàngaleen wax fi yeeg ilmu tajwid ak lépp fi mu ne, macha Allah, Yàlla defal na leen ci tawfiq. Kon kay balaa ñu laa sax di la jàngal aaya yi nga mokkalagul, yow mën nga koo tàmbaleel sa bopp sax yow gannaaw ba mokkalee sa dars. Bàyyi leen xel loolu. Moo tax war ma gi war seen diggante ak alxuraan, war seen diggante ak oustaz, dafay feeñaat ba ni ngeen di toogee ci biir classe bi. Waruñ gis lépp loo yor sa loxo di ko fooyee wala mokkal di déranger keneen ki ci des, muytu leen loolu. Bu loolu weesoo nag, mooy ni ma ko waxee, nekkin bi ci biir kër gi, mag ñi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi respecté mag ñi.
Dangay faral di wax ne xale dafay fexe teel a jombale boppam yu bari. Wolof da ne buñ nee toog leen, ñi taxaw a tax. Buñ nee toog leen, ñi taxaw a tax. Xam nga ki toog ba noppi doo ko ne toogal, ndax toog na ba noppi. Dégg ngeen loolu li ciy jàngee mooy buñ nee jubbanti, jubalee tax. Ku jubadiwul, tooñoo, defoo lenn loo xam ne dañ la koy yeddee, dinañ la def lu metti, dinañ la dóor. Buñ la joxee sa dars nga mokkal, boo toogee ci salle ba wala nga toog ci classe bi, foo mën di nekk yaa ngi làmboo yar, làmboo teggin, bëriwoo, defoo lu defuwul, kooku danañ ko def loolu lenn loo xam ne metti la, dañ ko dóor? Déedéet. Su ko defee nag, boo nekkee ndaw, yaay teel a jombale sa bopp yu baree baree bare bare. Koo gis ñu woo ko di ko yedd ci lu mu def toj toj rek, su boobaa dana am kersa, dana rus, te loolu góor day toll foo xam ne daf koo war a jombale boppam. Moo tax teggin am solo lool. Xam-xamu kese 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 dimbaliwu la ba kenn du la yedd, waaye nag boo amee xam-xam, fas yéenee jëfe sa xam-xam, su boobaa faw da ngay am yar, am teggin, te loolooy tax kenn du la yedd, kenn du la jubbanti, te kenn du la ko def àdduna, kenn du la ko def àllaaxira. Koo gis ñu jubbanti ko rek wala yedd ko rek, daa fekk ne def na tooxi doona boo xam ne moo tax ñu yedd ko. Kon nag ci daara ji ngay teel a tàmm wax lu jub ak def lu jub. Li fekk yaa ngi wax lu jub di def lu jub, kenn du la jubbanti, yar dal sa kaw. Boo ko yàggee def sax ci diir bu yàgg yàgg, gis nga boo tarxiisee sax juum def loo xam ne defuwul, danañ la yërëm ngir li nga yàggoo sax, yàgg sax ci yar ak tegg, yàgg a mokkal. Koo xam ne saa bu ko ustaas joxee dars mu mokkal, mu def ko weer, Yàlla dogal am benn bis wala ñaari bis yoo xam ne jox nañ ko dars mokkalul, yaakaar nga ne kooku danañ ko jubbanti? Kooku dañ koy ñaaxaat ne ko: ah, na nga meloon de baax na, bu la ci dara njëriñ. Waaye bu bëggee sax na ci ñàkk mokkal, kooku faaw danañ ko jubbanti, ndax mokkal moo leen fii. Loolu mooy fexe am, da ngay teel a am personnalité. Waaw, li may wax naan tooñ sa bopp, yow doo bokk ci ñuy tooñ seen bopp, da ngay fexe ba bokk ci ñi nga xam ne dañuy wormaal seen bopp. Tooñ sa bopp mooy ñàkk jom, ñàkk fayda, ñàkk fulla, ba doo mokkal, doo wax lu wax waxu, doo def lu defu. Su boobaa nag bu ñu la jubbantee dóor la, yaa ko def sa bopp. Ndax yar moom yar rek mooy yar rek, yar rek tax a jóg. Boo yaroo kenn du la yar, am déet? Boo yaroo kenn du la yar. Kon fexe leen am yar, am teggin, te loolu na feeñ ci biir classe bi, na feeñ tamit ci biti classe bi. Bu ngeen génnee di noppalu, ndax ñëw toog ci classe bi di jàng ba déwén, loolu mosu koo gis. Faaw ngeen di noppalu, faaw ngeen di añi, faaw ngeen di reer. Waaye ba ci biir ndab li ngeen di lekkee sax, teggin dafa war a feeñ. Naa la ciy feeñee? Wax ci lekk baax na, baaxul. Booy lekk ndax doo lekk sa kanam, am déet? Ndax waroo jàpp bool? Ah kay. Përëx përëx njëkkante, déedéet. Lu la waaye gën a bëgg ci ndab li, bàyyi ko. Yooyu yëpp dafay wane ne teggin dafa am solo fépp. Wax ngeen ko ci way bi: su may lekk, su may naan, su may jàng, su may ñaan, damay yaru moytu safaan. Am déet? Ci des nag mooy jëfe. Su may lekk, su may naan, su may jàng, su may ñaan, damay yaru moytu safaan, ngir ëllëg ma am xam-xam. Am ay teggin war na ku ne, rawatina ñun ñi di gune. Suba ñun ñi ñooy dooni lu ne, farata la ñu wut xam-xam. Xam nga loolu yéen koy jàng. Wax leen: su may lekk ak
su may naan, su may jàng ak su may ñaan, damay yaru moytu safaan, ngir ëllëg ma am xam-xam. Am ay teggin war na ku ne, rawatina ñun ñi di gune. Suba ñun ñi ñooy dooni lu ne, farata la ñu wut xam-xam. Yàlla nañu Buur Yàlla taxawu, musal ñu ci nu defaru, nu xam Yàlla, xam Yonent, sax ci
Sax ci li war boroom xam-xam. Boroom xam-xam du jubadi, boroom xam-xam du yaradiku, boroom xam-xam du wax lu dul dëgg, boroom xam-xam du jëw, boroom xam-xam du soxor, du iñaan. Xam nga lu tax? Xam-xam ba moo naan ko soxor baaxul, moo naan ko iñaan baaxul, moo naan ko jëw baaxul. Jàng ci Alxuraan ne kuy jëw dangaa mel ni kuy lekk médd. Loolu noo koy jàngee ba noppi di ko def? Gis nga, kon xam-xam dafa am yu baree bari yum lay tere, am yu baree bari yum lay dégtal, te dara jiituwu ci teggin. Kon bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Diir bi ngeen fiy def diir bu gàtt la, waaye diir bu gàtt bi ngeen fiy def, li ngeen fi war a jëlee, bu leen Yàlla defalee tawfeex ba mu tege ci seen loxo, da leen di jëriñ ba faw. Su ma nee ba faw mooy àdduna ak àllaaxira. Jamono bi ñu toll, jafe-jafe bi ñu bëri am, rawatina ndaw ñi, mooy xam-xam ak njub. Te ku jàng Tazawudu Sixaar, dégg nga Sëñ Tuubaa ne: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil hudaa wa bil ulumi ishtaxilu, fastaxilu bil hifzi wa tilaawa wajtanibu majaalisa shaqaawa. Boobu yéen ndaw ñi, bu leen soxla wu lu xam-xam ak njub, xam-xam ak njub. Te itam lépp loo xam ne jotaay yooyu taxee da ngeen ko wattandiku. Te yéen, wax dëgg Yàlla, Yàlla musal na leen ci ñoo xam ne daanaka duñ génn. Yéen a ngi ci kër gi, li ngeen yittewoo ñu ngi leen fiy fekk. Nekkoo leen ci dul jotaayu sàkku xam-xam ak fexe gën a jekku Alxuraan, jekku wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu tawfeex la. Daanaka bu ngeen génnee tàllal tànk rek dem géej ñëwaat. Kon yéen a ngi ci lu ama am solo. Du sax nag, du sax, maanaam fii du ngeen fi sax, kenn saxu fi sax, dañ fiy jaar ak a jàll. Àdduna la Yàlla bindee noonu. Barab bi it dañ fiy jaar ak a jàll rek. Diir ngeen fi am war a dellu seen kër. Diir bi ngeen fi am nag, fexe leen jëlee fi xam-xam, jëlee fi yar ak i teggin. Na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax nañ ne bu dee xam-xam ak yar ak i teggin dañ la koo tegal te benn képp nga war a jël, jëlal yar ak teggin. Waaw, su boobaa moo lay gën a jëriñ fuuf bu fekkoon ne da ngaa jël xam-xam kese bàyyi fa yar ak teggin. Waaye yéen nag am ngeen tawféex, war ngeen mën a boole ñaari. Sëñ Tuubaa bi nga xam ne yaree ko taxoon a jóg, daan na wax ne kër gi ku jël yar gi bàyyi woo fi dara, ku fi bàyyi yar gi jëlee woo fi dara. Te kër ga la fa nekk ci ngëneel kenn xamul nu mu toll. Alxuraan a nga fa, xasida nga fa, wird nga fa, lu baree bari ma nga fa. Waaye nee na ku fi bàyyi yar gi jëlee woo fi dara, ku fi jëlee yar gi bàyyi woo fi dara. Kon daa mel ni yar moom lépp lu baax mu ngi ci biir. Kon bàyyi leen ko xel ci biir classe bi, ci biti classe bi, bu ngeen di lekk, bu ngeen di naan, bu ngeen di boros, bu ngeen di sangu, lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci sa dund rek, yar ak teggin bu ci tàbbee rafetal ko, waaye bu ci génnee ñaawal ko. Te wax dëgg Yàlla ci lu am solo ngeen nekk. Yonent bi saa sax wax na ne képp ku génn këram ngir sàkku xam-xam, kooku ba këram muy dellu këram mi ngi fi sabilillah, mi ngi ci yoonu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Te mooy li ngeen def, gàddaay seeni kër, sori seeni waajur ngir sàkku si xam-xam. Loolu teraanga la joo xam ne santee leen ko seeni waajur. Moo tax dégg ko ci way: jërëjëf waajur yi bu baax, ñooñu teel a tegtal mbaax, dëkkee di ñu soññ ak a ñaax ngir ñu farlu
ci xam-xam.
Loolu doy na sant Yàlla. Waajur ba xel mu Alxuraan, xel mu diine, teel laa soññ ak a ñaax ngir nga farlu ci xam-xam. Su ko defee lii lañ ne woon dañ leen ko tënkal, te waxuñ leen lu dul waxi suñu Borom subhanahu wa taala. Nee na: hal yastawi lazina ya'lamuun wa lazina la ya'lamuun. Te loolu li muy tegtale mooy ñi am xam-xam mënuñoo yem ak ñi ñàkk xam-xam mukk ci àddina. Yéen nag Yàlla ubbi na leen bunt boo xam ne bu ngeen ci jaaree rek bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne bu ëllëgee ñooy taxawu diine. Te loolu tawfeex la. Ki gën ci mbindeef yi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la gënee? Diine. Kon bunt bii ñu jaar mooy gën ji bunt boo xam ne doomu aadama dina ci jaar. Innama yaxsha Allah min ibadihi ulama. Ñi ragal Yàlla dëgg-dëgg ci jaami suñu Borom yi mooy ñi am xam-xam. Kon xam-xam am na solo lool. Yàlla suñu Borom, ñi nga xam ne dañu am xam-xam, gëm Yàlla, Yàlla suñu Borom moo leen di yëkkati ci ay darajaat yoo xam ne Yu kawe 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 la àdduna ak àllaaxira. Kon nag bunt boobu ci ngeen teg seen tànk. Yàlla bu leen dara tarxiis loo, Yàlla bu leen dara échec loo, ndax su boobaa échec bu daara jële, échec bu ustaas la, échec bu seen waajur sax lay doon. Ndax am na ñoo xam ne mën nañu yóbbu seen doom ci daara, am mbokk yoo xam ne ña nga toog di xool fa nga ko yóbboo nangam nangam kesa. Su boobaa nag boo delloo, yaay fexe ba sa waajur siggi. Nan lay siggee? Yóbbul nga ko alquran, yóbbaale nga yar ak i teggin, ba ku la xool dana ñee sa waajur ci doom bi nga xam ne Yàlla may na ko ko mu jekku diine, du fo, du moy Yàlla, doxul ci lu yoonam nekkul. Te loolu diine moo koy def ci nit. Kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.